Papa, ba nelaw nga bu baax?
Waaw chérie, je vais bien, nelaw naa bu baax.
Sinon naka liggéey bi ak temps yi feebar beeg yooyu noonu?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi ci kawam.
Ah, gis nga presque yëpp a taxaw de ak feebar bi.
Mais noonu la, Yàlla baax na, dinañ ci nekk rek, dina baax incha Allah.
Yàlla baax na.
J'espère que ni 8 heures jot na de. Léegi préparé ñu dem ma déposé la.
Waa, pare na.
Ok, ñu dem ma déposé wala, c'est bon.
Ok.
Ok, c'est bon.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ça va?
Ça va, Fodé, na nga def? Ça va bien. Et les activités?
Ça va, cool.
Ça marche.
Waaw.
Le boulot?
Ça va.
Très bien ça.
Koo soxla woon?
Ousmane laa soxla woon.
Ah, tonton Ousmane dafa xëy de.
Moom laa soxla, sama jarbaat la.
Ah, sa jarbaat la.
Xam nga jóge dëkk ak dëkk ñëw ci moom tey. Ñëw gane si ko.
Def nga lu rafet. Bismillah, agsi ci biir.
Waaw.
Agsi ci Waaw, gis nga de.
Yaa ne ci waañ wi? Yaa koy rëgal.
Waaw.
Ay
Ah, sonn rek ci yoon bi.
Xaw naa sonn nag. Oto yi yéeg wàcc yi.
Bismillah, agsi.
Yéeg wàcc yee métti. Mais gis nga yow. Nii la fi nga ko riig foofu la. Gis nga jigéen ci kër da ngay yaatu.
Dégg ko.
Ubbeeku mën a yar ay gan ci biir kër gi ah.
Moom.
Li nga def am na solo, jërëjëf.
Dangaa woor wala? Moom indil la lu seet nga naan.
Ah non, damaa woor nag.
Ah, dangaa woor.
Damaa indaale koor.
Ah, maa ngi tuub de.
Fi nga ko jàpp foofu la. Tuubal ba tuubaa tuul bu la neexee.
Kon maa ngi dellu ci waañ ba.
Waa, dellul dalu. Dellul dalu. Ah, Ousmane mi ngi noos nag. Mi ngi yaatal ay daaraam fi mu ne nii de. Foo xool mi ngi nooy. Jàll ci bee ñam ko sax. Ah, waaye wuute ngi nooylu nag. Seetal ma lii.
Waaw. Mais c'est quoi cette désordre? Yow la kan ba ñëw sama salon bi di def yëfu sauvage yi?
Yow yaay kan ngay mel ni madame bu dof ni sama kanam naa ma geste quoi c'est pas c'est salon.
Dangaa bëgg a xam man la kan?
Waaw.
Man la jabar Ousmane.
Eh, xoolal, duma sa morom ah. Jabaru Ousmane danga may jox cër force. Man di jaayu Ousmane la.
Et après daa war a tax nga dugg sama biir salon def sa yëfu sauvage yi.
Ana fi sauvage? Ana fi sauvage? Yow ku siis nga ah. Yow ku siis ku bon nga. Te nag li may lijjanti awma lu may wax ak yow, man du ma coow ak jigéen. Ndax mën nañoo yëngal ma ñuus la ci kër gi ñu ni jabaru jàmbur laa ñuus, du ma ko def. Sa jëkkër laa xaarum ñëw. Mën a nekk ci li ma bëgg mënu ko ma ñuus ko moom nga xam du ma sa morom yow. Man du ma la ñuus, sa jëkkër laa ñuus mu jeex. Naan mbëggeel xàmmeewul taat wu dëng. Ousmane lan la gis ci kii? Ku siise nii loo ciy xool di ko topp. Fii laay tëdd gën a ubbeeku ci saal bi ba xam loo ci man.
Khoudia, Khoudia, naam. Mais yow tu te prends pour qui bay entrer sama salon bi n'importe qui? Léegi imagine toi tey su ma wàccoo ànd ak sama collègue yi ak yëfu sauvage yi ma fekk sa salon ba. Gis nga, xam nga lan laa la yëgal, que ça soit la première et la dernière fois bu mu amati, yaa koy dégg.
Waaw tante.
Non, xanaa kay Ousmane yëpp ma. Allo, déglu ma, xoolal, déedéet, taxawal, soxla ma nuyoo. Xam nga lan la, sa benn soi-disant nijaay la, xaw ma lan la, moo ngi fi dugg sama salon bi tasaare ko lépp. Xaw ma looy def ak foo nekk, bàyyi ko te ñëw fekk si ma léegi si kër gi. Yow laay xaar. Baax na, mënul nekk.
Waaw chérie, yow yaa ngi may woo di kaas rek, lu xew? Dëkk bi tàng na tey. Chérie, lu xew? Yaa ngi ma woo di ma kalaame noonu rek, di ma yóbbu ci téléphone bi, lu xew? Chérie, wuy ma yow tamit.
Eh, déglu ma, xaw ma sa nijaay la, xaw ma sa lal la, mu ngi fee sama salon ba.
Sama nijaay?
Sa nijaay.
Sama nijaay ñëw fii sans autant que mu woo ma wax ma dara.
Xoolal, loolu yéen ñaar la. Xam nga lan laa bëgg, nga jug dem lijjanti loolu.
Chérie, loolu jarul ma xaaral ma